Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen bokki jullit yi ci àdduna yëpp. Man Abdou Barham Medina Baye Kaffrine maa leen di nuyu, bëgg a joxe dërsu ci itteey Baye Cissé Lamine. Moo dikk ne ma comme naafila ren du am, dërsu yi nga daan joxe ci mbooloo yi ñëpp da ci jëriñu, dañ bëgg nga dañu ko wax ci WhatsApp, su ko defee ñu tas ko ci internet bi, ñi ci daan jëriñu ñëpp da ci jëriñu, donte jataay bi amut. Mu ne ko loolu xalaat bu rafet la, ndax yonent bi nee na li may wax tasaare leen ko, donte benn aaya nga ca mën a takk wala benn addis, tasaare ko. Kon loolu mu ne ko maa ngi sant Yàlla bi ma boole xale yoo xam ne xam-xam ak njub moo nekk ci seen xel yi, waaye mbiram adduna musique ak yooyu nekk. Maa ngi sant Yàlla mi ma may boole xale yu demee noonu. Xale boobu nag ku jub la, ku déggoog man la, te njub rekk a tax mu déggoog man, de du dara lu ma defal, waaye maa ngi koy ñaan nag mu xam lu ma defal, waaye njub gu ma xam ci moom moo tax bi ma santee ma taxaw ci. Mu ne nag ñu leen waxtaan ci weeru koor wi. Weeru koor nag, balaa ñuy waxtaan ci weeru koor, ñetti maqaama la. Xamal la ngëne li ci yonent bi wax, xamal la it nag soo dëngoo li yonent bi aaya ci weeru koor nga def ko xay wacca ne, xamal la weeru koor mooy kan, xamal la nag nan ngay def ba jot ngërmandel Yàlla lool. Yooyu bokk na ci liñ war a joxe insha Allahu. Ma ne ko nag du ma am jot ak bët bu set ma def ko, waaye daal 3 fan yu ne man ngay ñëw ma def dërsu nga tasaare ko. Li ñuy jëkke nag mooy gan suy ñëw te gan gi amee njëriñ te foor, waaye nag ànd naag lor goo xam ne soo ko bëgg a doxadal yow mu doo ko man, waaye lor ya dana wàcc ci yow. Bon dañ la war a xamal gan googu ba xam yow ima sakiran wa ima kafooran, ndax yoonu soo xàggee ne alhamdulilah ngay jël, wala yoonu soo xàggee ne way yaay su ma yëgoon du ma ko def. Moo tax ba yonent bi ne li ngeen jëkk joxe mooy yonent bi nee na ku bég ci dikku weeru koor sa yaram xaraam na safara. Bon nag maa ngi dénk jullit yi bu kenn naan weeru koor weeru kooru fitna la, weeru sonn la, weeru jaaxle la. Kon juyoo nga ak yonent bi lu mu wax. Moomu weeru xettali la ko tuddee, weeru muñ la ko tuddee, weeru jopp Yàlla la ko tuddee. Kon nañ ànd ak yonent bi ci waxam jooju. Yonent bi ne weeru koor bu su xamoon suma xeet wi li ne ci weeru koor danañ ngéeju mu nekk xat ndek tiyaabo yi nga xamee ne moo ca nekk. Bokk na ci li yonent bi wax loolu. We xormaal ko. Gis nañ ñaari nit ci téere ñaa kii tudd Muhammad, mu daanu julli ànd ak mooy Yàlla gune fa koy def, waaye bu weeru koor dikkee mu xotti yére de ko sol, de jàpp, de dem ci julli ji jàkka ji, de xettali miskin yi, de xettali julli lu ne mu de ko joxe. Bu weeru koor dee mu dellu ca lam nexoon. Ñu ne ko waa yow doo julli doo xoor, bu weeru koor dikkee nga commencé julleek xoor. Mu ne weeru koor Yàllaa ko ormaal, damay ànd ak Yàlla ci kim ormaal, ma ànd ak moom ormaal ko. Gannaaw ba mu dee benn waaye gënt gis ko ne ko na nga def ak Yàlla, mu ne ko dugal na ma ci àjjana ja gën a kowe. Loolu soo demee ci téere bi ne Durutu Naasihiina da nga fa fekk xisa bii ma nettali la. Kon kooku bi mu ànd ak Yàlla ci jox weeru koor orma, mooy Yàllaam yoo bëri ya lorot ko ba mu demee àllaaxira. Beneen ma joos yi ma joos mooy xeet yi nga xam ne dañoo xaju ci Yàlla, ñetti xaaj lañ: bi tudd majoos, bi tudd nasaraan, bi tudd yahood, bi tudd jullit. Xaaj yooyu la. Bi tudd majoos mooy ñi nga xam ne ñoom safara la ñuy jaamu ne moo de Yàlla, gëmuñ benn yonent, gëmuñ ko. Bi tudd yahood mooy ñi gëm Muusa weddi yonent burut Muusa. Ñi tudd nasaraan mooy ñi gëm Insa weddi yonent burut Insa.
Jullit yi nag ñoom ñoo gëm yonent Yàlla Muhammad, gëmaale bépp yonent la ko dagg ca Aadama ba Insa, ku Yàlla yónni rek gëmal nañ la say maqaama. Taal ci tariixa it nag, waxtu wu taalibe demee ba mel noonu, yow yaay bokk ca toppam yonent Yàlla Muhammad. Gëm nga sa sëriñ, waaye sëriñ bu nekk nag ak la ko Yàlla may nangul nga ko ko, donte yaa ngi wéedu ci sa sëriñ. Waxtu woo xamee ne gëm gi nga gëm sa sëriñ andi na la ngay weddi ab sëriñ de ko kontoor, yaa ngi ca kuréelu yahood ya wala yaa ngi ca kuréelu nasaraan ya. Waxtu woo demee nag ba sa xam-xam bi jay la nga weddi sëriñ si yëpp, yow yaa ngi ci kuréelu majoos. Majoos boobu nag doomam da lekk ci weeru koor ci kanami jullit, mu dóor ko ne ko: "Yow, lu tax ngay xotti xormaay ñii, ñii or ngay lekk ci seen kanam?" Loolu Yàlla gardel ko ko ba mu bëgg a dee. Yàlla wax malaaka yi na leen: "Kii, dugal leen xolam bi ci jullit lislaam, mu tuub dugg, ndax mu mën a dugg àjjana, parce que bisam booba laa ko bëgg a fay." Te àjjana moom, yonent ci ku gëm yonent Yàlla Muhammad rek, bi yonent Yàlla moo ne cirib ne Yàllaa ma yónni ba àdduna tukki, ki ko gëm dong moo cay dugg. Ku ko gëmut, sa jëf lu mu rëy rëy ci Yàlla, lu mu rëy rëy ci àdduna, foofu bi forage yeeg maye ton yeeg tabax hôpital yeeg dara, boromam sawara la jëm, comme gëmut yonent Yàlla Muhammad. Waaye comme gëm na yonent Yàlla Muhammad rek, bakkaaram yoo bëri yi mën na koy ñàkkaa lor. Kon Yàlla dugal ko mu xol bi dugg ci lislaam, mu dee dugg àjjana. Benn waaye gént gis ko. Loolu it booba demee ci Duratu Naasiina lii ma wax la, da nga ko fa fekk. Kon ñooñu kenn ku nekk bi mu joxee lislaam, bi mu joxee weeru koor xorma, gis nga lam ci jëlee. Wa man yu'azzim hurumaati llaahi fa huwa xayrun lahu, loolu la Yàlla wax. Yàlla ne ku fekk yi ma ormaal nga ànd ceeg man ormaal ko, def nga loo baax ci yow. Kon nag loolu dañ leen di xamal fooraayu weeru koor balaa dikk. Weeru koor faramason la. Boo jëndee 200 xam 2000. Ndax yonent bi, te itam yonent bi lii ngeen def, yonent bi Salman Farisi nee na yonent wax bàyyi moo ko wax ca xutbaab weeru kooram wa ci jumaa. Xutba weeru kooram boo demee da nga fa fekk lii ma wax la. Mu ne Salman Farisi nee na yonent bi daf leen dajale ci bés bi mujj ci ay baraxlu, da leen waxtaanal ci weeru koor. Lam leen wax mooy weeru koor agsi na ba pare, weer la wu màgg, weer la wu barke. Mu ne leen laylatul qadri ma nga ca ci biir weer woowu. Kooku buñ ci àggee ci waxtaanee ci jamonoom, danañ leen waxtaan li ci borom xam-xam yi uute, kenn ku nekk ak lam ca wax ak nan la dégg na ba nu mooy demee. Sufiyanke yi it lan lañ wax ci laylatul qadri suñ ca àggee, waaye comme àggaguñ ca, dañ leen koy junj noonu rek. Yonent ne weer la woo xam ne wii boo ci defee benn bu baax ci naafila, dañ la koy fayee fay ak farata. Naafi jëf yu baax, yett yu baax yii la moo am ci lislaam: wax ju baax, jëf ju baax, jikko ju baax. Ñett yii mooy lislaam. Benn ci yooyu bu ne dafa am farata, xam naafila. Mu ne nag su fekkee ne nga xam ne naafila nga def, nga naafila benn, dañ la koy fay fay ak farata. Naafila nag, bul dégg na naafila rek mooy boo sëlmalee tusubaar rakk ya nga cay teg, wala balaa ngay julli. Lépp lu baax soo defee lala ca war tegaat ca, loola moo de naafila. Ndax Yàlla tuddee na doom naafila: wa wahabnaa lahu Isaaqa wa Yaquuba naafilatan. Ibrahima ñaan na ma doom, may naa ko Isxaaqa, tegal ko ci Yaquuba muy naafila. Kon naafila mooy li nga ndollan li nga am. Boo jullee ba pare teg ci naafila, wala nga ñàkkaa julli, ndax yooyu li mooy jëriñ mooy su say julli farata yàqoo, naafila yee ci la ñuy jël àllaaxira rampale la. Su fekkee daan nga naafila nag, say julli farata yee da yàqu, ñu cay jël, su baaxee rek yow sowe nga. Sa weeru koor su yàqoo, fekk daan nga koor gàtt nga, koori gàtt li mag ñi tuddee koori gàtt nga, ñu jël ca. Su fekkee sa asaka yàqu na, sarax ya nga daan sadaxe, yooyu may naafila te la ñuy jël de la ko rampaleel. Mu ne nag weeru koor boo ci defee benn bu baax ci naafila, dañ la koy fulal mu doole doole farata. Mu ne benn farata nag boo ko jëfee, moom dafay taxaw taxawaay 70 farata. Kon weeru koor formation la.
Loo tayal tayal su dikkee rek, fexeel jaamu ci Yàlla, def ca lu baax, ndax nga am yu baax yoo bëri yooyu nga dajale ci benn. Yonent ne weeru xettali la moom weer woowu. Mu ne weeru muñ la te pay bàyyi kon bàyyi may wax ci xutba ba. Mu ne weeru muñ la te muñ payam mooy àjjana. Wa jazaahum bimaa sabaroo jannaatin, loolu Alquran moo ko wax. Bañ muñee, fayee naa leen àjjana. Lu tax mu ne weeru muñ la? Mooy nit ki ba weeru koor wi dikkagut, bu xiifee te xañ yéex a sotti, dafay dem xuuti lum defaale ci biit bi ndax mu mën a muñ añ. Nit ki bu maree te dana dem fexe num naanee, moo xam la mooy naan. Léegi nag bi weeru koor dikkee, xiif bi métti na, waaye xam na ne Yàlla moo ne ko ba lekk. Mu tëye xiif bi, xuuti wut lum lekk, ku ko ko may mu ne ko suur naa, wala denc ko ba ngoon, muñ na. Muñ googu mu muñ xiif bi moo tax Yàlla fayee ko àjjana. Àjjana mooy lan? Bokk na ca doo xiif, doo mar, doo rafle, doo jaaxle, doo xopp, doo taadee. Du yow, du say njaboot ca àllaaxira ya nga bokk a dugg àjjana. Mu ne nag kon weeru muñ la. Te muñ nga waxal naa la ko. Mu ne itam nag mu ne ko yonent nee na ku ci daggal aji xoor, kaana loo maxfiratan li sunubihi, mu nekk ak njéggalam ci ay bakkaaram. Maxfiratan la wax. Xafoor, tëggin bi fa ool wus no fa ool day firi njéggal. Waaye maxfiratan day bu ci gën a dëgër mooy maxfira. Maxfira soo ko bëgg a xam ak xufraan. Maxfiratu mooy bolde bu dëgër bi. Li nga bëgg a toj, bolde bi dëgër na. Yow dëgër nga, xiifuloo. Boo nekk ci mi wax benn yoon rek mu jeex. Waaye su fekkee ne marto la, da nga dóor ay yooni yoon suy toj door a toj. Ma maxfiratan soo ko bëgg a xam, mooy li nga bëgg a sotti. Te xamoo oto yooyu de sotti ndox. Su boobaa da nga root ay paani paani paan sotti mu door a tooy. Ama oto yooyu, ambulance yooyu, buñ agsee sotti rek mu tooy benn yoon. Maxfiratan mooy loo xam ne soo ko dóoree ci say bàkkaar, deseetu la benn bàkkaar. Yépp a xëy jeex. Mu ne nag dogal nit ci weeru koor day tax nga dajeeg maxfira. Yàlla dóoral la ko ci say bàkkaar yoo amee woon yépp. Mu ne buñ la ko dóoralalee, dafay tax itam nga xam wa itqa raqabatihi mina naar. Goreel sa jëmm ji ca safara. Maanaam jox gi nga jox loolu da aji daggal gi nga ko daggal. Mu ne te nag du wàññi ca kooram nga dara. Tey da nga xam ca kooram nga moom, te du wàññi ci sa koor gi, ci kooram gi dara. Dañuy dëppuwul ak firi lool ci suuf yanke. Lim ne dañ la dóoral say bakkaat. Xol, maanaam baat, xam nga ne nopp bu daggee du tere borom dem. Loxo bu daggee du tere borom dem. Tànk bu daggee du tere borom dem. Waaye baat bu daggee borom jeex na. Bakkaar itam nag, mën nañ lay jéggal, waaye fekk li tollu bakkaar ci xol bi ma nga fa, su boobaa soo jógee préparé haat bakkaar. Waaye su fekkee ne loola lañ fa dóor mu mokk, jeex na, yow bàkkaar jeexal nga ci. Jéggal nañ la li passé, te li dikk dootaa ko préparé haat. Loolu nag mooy maarifatu billaahi. Buñ ko dóoree ci xol bi, ba xol bi mokk kalab, bàkkaar jeex na te bàkkaar dootu dikk. Loolu nag li koy indi mooy mu ne nga daggal aji xoor. Daggal aji xoor ci sufiyanke nag, ay maqaama maqaama la, boo ca am baax na. Xoor su baat bi li mooy firi mooy al imsaaku, bàyyi, tëju. Loolu mooy koor, tëj, bàyyi. Nit ñaar ñi baxante. Diw banaa ko pàcc. Ne yow tante wala ak moom, deflante wala ak moom, xam ko wax a wax a wax ba nga ba loola. Kooka daggal na la ci koor. Diw sàngam dootuma dem këram. Nga fexe ba mu commencé dafa dem. Kooku daggal na la koor. Kon loolu ak daggal koor la. Beneen dagg koor gi nag mooy su maqaam bi nga nekkoon ci Yàlla, tànn Yàlla rek, ba tax yu bëri nga sànni yonent Yàlla moom ak bagaasam. Ki la waxtaanal ba nga wàcc si, kooku moo la daggal ci koor gi. Dégg nga? Itqu raqabati mina naar, goreel baatam. Safara ay caq la. Safaraaw gémmiñ dafa am. Safaraaw tànk dafa am. Safaraaw loxo dafa am. Safaraaw baat dafa am. Safaraaw baat la Yàlla di wax ne, xusoo fa tuloo ilaa sawaa'il jahiimi, summa subboo fa, jàpp leen ko, Kotum leen ko, ras leen ceen ca baat ba. Kon xeew googa ñu leen di xeew de xomat, loolu safara la, te ci baat bi la dugg. Xeew googa ñu leen di xeew ca baat ba, xeew leen ca daaj ya, ca daaji safara ya, ba mënuñ fay jot, loolu bàkka safaraaw baat la. Dogal nit ci koor nag dana tax safara yooyu Yàlla musal la ca. Dégg nga de? Mu ne nag nga xam tiyaaboom, da nga am tiyaabooy ci waa ji kooram nga. Parce que nit ñi, wali wilaaye ak jaamukati Yàlla yi, ñu ngi mel ne xaalis. Buttab 5 mantu génne ci bitig bi lu buttab 10 génne. Wala mu dem uti ay moromam, uti ay butti ñaar yu ko jàppale bañ mat 10, wala buttab 5 bu ko jàppale ba mat 10, mu door ko fay mën a génne. Léegi nag su fekkee yow sa maqaama ci Yàlla mi ngi toll ci 5, kii soo ko daggalee koor gi rek, te fekk moom mi ngi tolloon ci 10, ñu yóbbu sa koor gi foofa. Naka noonu su ma la waxee loolu rek, nga déggee ci 20 ak 200. Kii kooram 220 la tolloot. Ki ngay daggal nag kooram 200 la tolloot. Lu la 200 da may fa Yàlla rek, léegi soo ko daggalee da nga am koor googu. Loolu la yonent bi wax ne nga def ko noonu. Bi yonent waxee loolu nag, saaba yi nag, ñun nag du ne ñun ñëpp ñoo xam koom-koom ba mën a daggal aji xoor. Mu ne nag ma tiyaaba jooju, góoxab ndox, doomab tàndarma, góoxab soow, loo ci jox aji xoor, taxaw na taxawaayu loola. Loolu dafa lay xamal ne Yàlla nu mu tabee. Xajjinaam ju rëy jooju dana ko mayee ci lu bëri de, lu rëy, ni ki julli, xoor, aji Màkka, comme ça yi demee noonu. Waaye dana ko mayee ci loo tuuti. Aji xoor nga jox ko rek benn tàndarma, ñu goree la ci safara, dugal la àjjana. Loolu baax ak Yàlla ga moo demee noonu. Mu ne nag weeru koor woowu, 10 fan yu njëkk ya yërmande la, 10 fan yi ci digg bi njéggale la, 10 fan yu mujj yi ak ngoreel la. Loolu la yonent bi wax. 10 fan yu njëkk yi yërmande la, maanaam kamaaliyatu Yàlla gi ci ñetti pays la ko sotti. Pays yonent bi kaamilun, moo gën a mat yonent yëpp. Yonent yëpp suñ dajale woon seen mat ya, genn matam gi rek mooy xutbu yëpp suñ dajee, Seex Tijaan leen gën a mat. Kon ko kamaaliyatu Seexu Tijaan bi ci biir yonent moo daanee mboolem kamaaliyatu awliyaaw yi. Kamaaliyatu baay gi itam ci biir xaqiiqa moo daanee mboolem xutbaaniyatu yi nga xam ne oote nañ ci Yàlla. Moo tax kenn ku ne 10 la. Tilka asaratun kaamila. 10 rek la Yàlla wasul ci lim yi ne dafa mat. Su ko defee nag kon mu ne pays maqaama yonent bi, boo ci nee sariya, julli, xoor, topp say waajur, joxe lu baax, day waral Yàlla jéggal la. Parce que yonent bi la moom ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Kon mooy maqaam rahma. Waaye maqaamam njéggal mooy maqaamam xutbaaniyatu Seexu Tijaan gi, xilaafatu Seexu Tijaan gi. Moo tax mu wax ne xamul benn xutbu boo xam ne dana taalib yëpp dañ dugg àjjana ak luñ mooy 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 Yàlla, kenn du leen enquête. Mu ne xamul kenn ku Yàlla may loolu, man kenn la ko may. Mu ne man samay taalibe luñ bëri bëri bakkaat, buñ dikkee yowmal xiyaam kenn du leen enquête. Kon kooku mooy pays yu njëggale, mooy 10 yi ci digg bi. 10 yu mujj yi mooy Cheikhul Islam Baye Niass, parce que moo di ko goreel baat yi ci safaraaw xi réeree Yàlla. Mu yonent ne ku ci xoyafal sa mamlookaate, ñi nga xelif ci njaam, comme loolu amatut nag, mu ñu firee ko sa apprenti yi, ñu firee ko sa jabar yi, ñu firee ko sa taalibe yi. Soo leen oyofalee ci biir liggéey bi, Yàlla itam goreel la ca safara. Kon nag loolu dërsu boobu ñu jëlaalee gum ko ba beneen yoon ñu yokk ci. Yàlla na barke, Yàlla na jëriñ, Yàlla na ngeen yokk jumtuwaay, Yàlla na ngeen doon mag, fekki mag ñi ca mag ci barke Baay. Maa ngi ñaan feebar bi xew lëmbe adduna bi. Yow Yàlla, ajjuma ji nga xam ne moom tëj baraxlu te hubbi koore yi, maa ngi lay ñaan nga tëj feebar bi, hubbi wér, hubbi warsak, hubbi juboo ci mboolem àdduna bi, rawatina jullit yi. Ñaan gii, yow Yàlla, Yàlla na ñu ko nangul. Maa ngi dénk nag, da leen dénk xoor. Boo maanduwut, loo xoor nit ñi nga koy xooral. Xam nañu xoor tey, sa yoon newut. Xam nañu xoor suba, sa yoon nekkut. Yow sa koor gi, qu anfusakum wa ahlikum naaran. Kon gardeel sa jëf ak sa diggante ak Yàlla, waaye jëfi keneen nga noppi ca. Bëri na koy xas te yowmal xiyaam moo lay dugal àjjana. Ndax nga koy defal lu tuuti rek, dem ba àllaaxira ñu toppal ay bàkkaar ne waaye daal diw sax nga mos nga koy defal nangam, baal nañ kere da nga rus de.
Nga kii li ma ko xas yëpp, ndekete yoo defal ko lii moo may dugal àjjana. Si keroogee da nga rus. Balaa loolu nga noppi. Bëri na kuy xas nit, fekk moo lay dugal safara. Soo demee say julli baax, say xoor baax, sa lépp baax, ñu ne loo jote woon ak kii ba nga de ko xas? Lu mu la defoon? Nga ne dara. Man na waan a noppi ci moom nag. A ci jaaral fii sa yëpp yàqu na, dugal safara. Su keroogee da nga réccu. Balaa lool nga maandu fii ci àdduna. Sa julli yi na la doy. Yonent nee na ni nga mel te xam ne baaxut, na la doy ba doo lu ñutu bon bon yi keneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.